Asalaamaaleykum waa Sénégal, góor, jigéen, mag ak ndaw. Noo ngeen ndokkeel bu baax les Lions du Sénégal, Aliou Cissé di ko ndokkeel ak joueur yépp. Sénégal kontaan na ci yéen. Noo ngi ñaan ëllëg yal na nu Yàlla jox ndam lu rëy. Waaye fàttaliku leen ni daje nañu Côte d'Ivoire ñaari yoon ci Coupe d'Afrique, nu éliminé nu. Daje nañu ñoom Coupe du monde, nu éliminé nu. Waaye équipe bu mag ba nu amoon, ñoom Drogba, pour éliminer nu, équipe boobu nun léegi moom la nu am. Moo tax nu yaakaar ni sama doom yooyu, sama jarbaat yooyu, sama xarit yooyu, ñooñu xam ne Sénégal yépp ci ñoom la nu compté. Su ëllëgee, incha Allah, Yàlla miy joxe ndam, noo ngi koy ñaan mu jox nu ndam. Bég nu ci yéen nag, kontaan nu ci yéen. Ku bëggee indi woon ba Sénégal yépp àndandoo nekk benn, ndax booba amul parti, amul syndicat, amul catholique, amul sëriñ, réew mi yépp àndandoo woon nekk benn, am mbégte, am contentement. Ku boobu la nu bëggaat. Aliou Cissé, yaag sa équipe ak techniciens yi ak sénégalais yi ak sénégalais yi, nga indi lu ko Yàlla miy joxe ndam nag. Aliou, yàlla nu ko Yàlla jox ci daraja Cheikh Sidi Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu. Waaye ñëpp d'accord nu ba nu éliminé ñaar yooyu ak Coupe du monde, équipe bu nu amoon, ñoom Côte d'Ivoire, nun équipe boobu la nu am. Kon luy suñu yaakaar mooy nu éliminé leen ëllëg ba am lu xam ne noonu ci jublu, incha Allah Yàlla defal lu ko. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp ak Sénégalaises yëpp, di ñaan Yàlla mi xam ne dara teewu ko, yàlla nu Yàlla jox ndam. Alioune, maa ngi laa nuyu ak di la gërëm.